Jërë ngeen jëf. Xëccoo baa ngi bëgg a tar ci juróomi candidat yi samp seenum dënd ci présidentielle 2019 yi: Ousmane Sonko, Madické Niang, Issa Sall, Macky Sall, Idrissa Seck. L'Observateur nañu ci jamono ji ñu naan 2 fan moo des suñu diggante campagne électorale bi jeex, ñoom juróomi mbër yi ku ci nekk yaa ngay wane li nga man di def sa kemtalay kattan ngir bëgg a baaxle ngoonuk 24 février. Ku ci mel ne Idrissa Seck, L'Observateur nañu mbooloo ma mu dajale ci diwaanu Njaareem dafa demoon sax ba naroon ko ëppi loxo. Macky Sall tuxal Géejawaay, professeur Issa Sall def lu rëy ca Thiès. Sa Thiès mu di Idrissa Seck nañu ci L'Observateur sànni na doj wu rëy Macky Sall, ne Macky Sall dégg nañu ko keroog mu ne bésu woote ya dafay dem Fatick woote ji, ñibbi si Ndakaaru tëdd defab siestam, bu demee ba ngoon mu jóg taal rajo yeeg télé yi di déglu bàcc yi. Idrissa Seck li mu ko tontu te tontoo ko ko ca Fatick moo di moom Macky Sall na moytoo sieste ba yeewu ñu ne ko dajaleel say walis dem Fuuta baa nga dellu Fatick ndax ñàkk nga élection yi. Seydou Gueye ne ñu ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ñi ñu ko séqal tiitaluñu ndax ci ñeenti candidat yi kenn ki ab touriste la, kenn ki ab doxandéem la, ka ca des dafa jàng politique, keneen ki ab comédien la. La Tribune nañu 72 heures moo des suñu diggante gote yi, gaañu ñoo nga ca virage bu mujj ba, mu di virage bi gën a metti, virage bi gën a tar. Ñoom candidat yi amu ci kenn koo xam ne may nga sa morom dara. Bokk na ci maître Madické Niang Dixon mu yëkkati ay kàddu ca diwaanu Kees di fa xam ne saxaaru Kees gi ak raay beeg lu ko yëkkatiwaat tegaat ko ci yoon moo gën a doon farata, te it moo ëpp solo TER bi mu di train express régional gi nga xam ne weesul jam ñaajo. Beneen candidat bu yëkkati ay kàddu, La Tribune xëyee ko ci xëtam mu njëkk, moo di Ousmane Sonko. Nee na Macky Sall naax sénégalais yi la fi nekke léegi nag basta, doy na sëkk. Macky Sall ca banlieue bu Ndakaaru démb fa la waxee askan wi ne yeggale moo gën fuuf te it moo gën a yomb di tàmbali ak ay nit yoo xam ne li ñuy def xamuñu ko te amul genn mucc. Vox Populi nañu waaye moom Macky Sall, Idrissa Seck wàcce na ko ci ab dëkkam mu di Fatick. Moom yi di nee na nañu ñaan ngoonu 24 ci weeru février bu 7 heures ci ngoon jotee, bu Macky Sall defee ab siestam ba yeewu ñu ne ko daanu nga, ñàkk nga élection yi, gañe nañ la. Bu ko defee mu buubi kalma njangaanam, dajale ay déebam ak i déebaa déebam, dolli ci dëbësam, ñibbi si Fatick. Idrissa Seck ne li ko gën a jaaxal moo di Macky Sall nee na doomi Fatick la, 7 at def na ko ci bopp réewum Sénégal, terewul ndóol geeg ñàkk gi tey la gën a sëxin Fatick. Géejawaay, Libération nee nañu fa la candidat Benno Bokk Yaakaar bi mu di Macky Sall doon def ab méga meeting démb, jóge fa dem ca Parcelles Assainies, ñu teeroo ko fa nañuy teeroo buur, teextu ko fa teeru bu rëy. Dem na ca Cambérène, dem na it ca Patte d'Oie. Libe nañu waaye fa mu fa dem la fay daje ci mbooloo bari na bari goo xam ne foo sànni mbàtt mu tàkk. L'Observateur nañu keroog ba mu demee ca Thiès moom Macky Sall xolam dafa sedde lool, rawatina ci waa ji di Abdoulaye Dièye, président mouvement Siggi jot na. Commission d'organisation bu comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar gi mu jiite, Macky Sall dafa kontaan ci ab liggéeyam ba doon ko fa jaajëfal ak doon ko fa félicitation. Ndey mbill ji di Abdoulaye Dièye ni ñu ci biir L'Observateur félicitation yooyee Macky Sall doon félicité, yooyee Macky Sall doon ko félicité, da koy gën a doj, gën ko yokk doole ngir mu xar tànk tubayam ci lu may Macky Sall ndam ngoonu 24 ci weeru février ci diwaanu Kees. Campagne beeg ni mu tëddee suur su a xëy nañu tënkal ba sub démb bi, bind ci xëta mu njëkk ne Idrissa Seck wax naag waa Fatick ci départu Macky Sall. Macky Sall toj na banlieue bu Ndakaaru, Ousmane Sonko songati système bi. Dixon di maître Madické Niang moom ci campagne u démbam bi ay waxi géej géej yët la fa nekke woon. Les Échos nañu moom maître Madické Niang Dixon caafa ngi bëgg a xam diggam ak journaliste yi ko topp, sagara nga fay xeeñ ndax Ndella Madior Diouf bokk ci aw ñoñom. Moom maître Madické Niang moo ne journaliste yi nekk ci caravane bu maître Madické Niang bés bu Yàlla sàkk danañu leen séddale 1,5 million. Journaliste ko nañu Ndella Madior Diouf bu waxee loolee kàcc na, dara amu ci. Yéenekaay bi boole ci indi li ci xëta mu njëkk kàddu yu bàyyeekoo ci kenn ci journaliste yi nekk ci caravane maître Madické Niang mu di Maxali Ndiak Ndoye, muy xamle ne li ñuy dund ci jafe-jafe ci caravane bu maître Madické Niang bi kenn mënu laa wax nu mu toll ndax matle wuñu. Source a nañu diggante maître Madické Niang ak journaliste ya ko topp, diggante ba tas na tasar nañu tase yi ci Le Témoin. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom la journal bi xëyee, mi ngi joxe ay assurance ci woote yi di ñëw dimanche. Nee na lépp dina leer, lépp dina wóor te it lépp dina jaar ci yoon. Mu teg ci ne fii ci Sénégal romb nañu fu ñuy jalgatee élection. Sud Quotidien nañu ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye la mu waxoon tey la ko gën a wax. Aly Ngouille Ndiaye persiste et signe, nee na élection présidentielle 2019 yi dinañu ko amal dimanche te xat du ci dam. Ñu boole dam ak sonn ba jëm ci faatu. Direct Info nee nañu ñooy Compagnie sucrière sénégalaise ak waa Sonacos ay njuuj njaaj yu rëy yu am ci lu ñu naan DIPA, mu di déclaration d'importation produits alimentaires, ay milliards yu dul jeex lay yàqal trésor. Te li ci yéeme moo di Sonacos ak Compagnie sucrière sénégalaise ñoo ngi sukuraat te ba léegi dégguñu benn kilifa ci réew mi mu yëkkati kàddoom wax ci baa mu jëm ci dara. Direct Info nañu mu di président de la République, di ministre économie, di ministre budget ba ci directeur général des douanes, ñoom ñëpp ku ci nekk wax ci war na la ndax Sonacos ak Compagnie sucrière sénégalaise ñoo ngi sukuraat te bu ñu leen seetaanee ñu far dee.